Asalaamaaleykum mbokk waa département Ziguinchor, asalaamaaleykum mbokk waa Casamance, asalaamaaleykum mbokk waa Sénégal. Man la Maodo Dia, di tête de liste départementale ci diwaanu Ziguinchor bu coalition Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal. Ñoo ngi nekk ci biir campagne électorale pencum ndaw réew mi mii nar a am 17 ci weer ji ñu nekk. Di ñaan Yàlla ñu Yàlla jox ndam. Di gërëm suma mag mi nga xam ne ni ci wàllu politique mooy suma njëwriñ, di Talla Sylla, toog ci suma wetu mag, sama kilifa di Alpha Aliou Kandé, mu doon kilifa ndawu Ziguinchor, quartier Kandialang Alwar Djibock, moom la ñuy ndamoo. Am na ñenn ñoo xam ne ni nee nañ dañuy wutal président de la République majorité. Mu am ñenn ñoo xam ne nee nañ dañuy wut majorité pour contre président de la République. Ñin mi bokk ci liste bi ñuy ooyee Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal, ñu ngi wutal mbooleem député ñuy taxaw askan wi. Tànneefu député yi nan nañ ko seetaan. Moo tax dina bokk ci loo xam ne ni bés bu ñu falee moom la ñuy jëkk song. Moo tax ku xam suñu taxawaay ci wàllu politique, ñin waa alliance Jëf Jël ci wetu askan bi rek lañu nekk. Yàlla ñu Yàlla jox xol ba ñuy continuer di nekkal askan bi.
Kupalom ji safu saf mbadi mandinkol mbal kontona mazonemi Dar Salam Casamance ji ito Casamance uliwo. Dañu toll ci jamono boo xam ne bépp pàccu Sénégal, muy Casamance ba Matam, muy Dakar ba Kédougou, fépp foo ci dem nit ñi benn intérêt la ñu am, mooy Sénégal boo xam ne ginnaaw ba ñu tànnee un président de la République ba pare, te ñu koy ñaanal mu yàgg fi wér mën a àggale mandaam, dañoo war a tànn ay député yoo xam ne ñooy saytu li gouvernement di liggéey, tànn ay député yoo xam ne ñooy am sañ-sañu convoquer gouvernement pour laaj ko ay compte au nom et au profit du peuple sénégalais. Loolu nag ñun Jëf Jël Takku Liggéey Sénégal dina ci ànd ak askanu Sénégal yëpp ak fu ñu mënti dëkk ngir fexe ba ñu préserver les intérêts de ce pays.
Dund ak njàng wér wele kiiraay ak yoon sax ci Sénégal naata.